Mia Guissé lii, ku mel ni ñeneen ak ñeneen ñi taal seen panel. Mais bu fekkee góor ci góor lay far. Mais donc kon bul def loolu, ne fais pas ça, bul def loolu. Bu la ko dara jaralati en tant que frère ak sœur, bul yéegati ci ay panel di wax. Yow doo genre boobu, bul def loolu. Mia sa nawle la, Mia Guissé sa nawle la, Mia sa nawle la. Te da ngeen a sëy ci farataag Yàlla ak sunna Muhammad, ngeen am doom, doom ji doom ku war a vie am. Mais bu leen ko perturber, bu leen ko perturber ak keneen ku mu mënti doon laa la wax. Bul nangu loolu. Ay génn ci internet di wax. Waa man lu ne la wax naa ko sama jëkkër. Ay jooy nga ba wat, ay jooy nga ba dëpp, sa bopp bu rëy yee, loxo yi ma nekkoon baaxul, ay lii. Mais gentleman la, gisoo mu génn vanté wu wala mu wax déedéet. Góor Yàlla dëgg noonu lay mel. Te pourtant man ni ma ko dee 2 fan wala 3 fan sëy nañ ko man ak moom. Tey bu génnoon ñu bég ko micro carrément day wax, te bu waxee dañ naan dëgg la, parce que ñoom ñaar ñoo doon sëy. Mais di koy gentleman la def, dafa ne kii duma ko topp parce que xam naa ko sama jabar la, kii wéru, ay waxi dof lay wax ak daa bëgg jaay marketing rek lay dugg. Soo ko Biir kër sax nekk ci sama buum bu bon, sama buum di def naka sulu noonu, du ma génn di ko wax parce que dama am ay doom te samay doom samay nawle lañ. Te ba may takk jabar dama seet ki ma gën a bëgg ma takk ko, mu jural ma ay doom. Kon yow la wax dese, mais man wax desew ma. Wax ma waxu gentleman, ma xam ne kii lim ma wax dëgg la, ma xam ne kii lim ma wax dëgg la. Te tey bu doon góor ñi nga xam ne bëgg a feeñ, bëgg nekk ci internet bi, bëgg a siiw, bëgg a Sénégalais yi bàyyi la xel, da ngay génn naan waaw si que c'est, mais deful loolu, deful loolu. Kon nañu arrêté, bàyyi leen loolu, bàyyi leen bu leen sëy seen jabar ba mu neex, ngeen sëy seen nawle ba mu neex. Bu ñu amee ñagas ñagas nga war a génn ci internet di wax. Loolu du yëfu gentleman. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, du yëfu gentleman. Gisoo leen jëkkëru Ndate bi, Mario Mbaye. Mario Mbaye, Ndate day génn way, mu génn def ay kokkali, ay kokkali wan ni man lii faregew ma, mais doo génn ba tey. Amul ku mën a taxaw ci àdduna ni Mario Mbaye dafa taxaw ci site internet ne Ndate lu ñaaw, amul. Wala mu ne Ndate lii ak lii. Donc amuñu doom tamit, dëgg la, mais génnul ba tey naan waaw Ndate lii, déedéet. Nit ñi ñooy wax. Moom bu génnee def ay yëfu fuleem, def ay yëfu dofam, génn kaf foo reetaan, parce que nitu ambiance la. Mais li nga def moo rafetul. Ba pare wax nga sa vidéo, nit ñi di wax, looy dugg ci ay panel di expliquer, di gën a manquel sa bopp. Panel yooyu ay jigéen a fa nekk de, te jigéen ñoo xam ni lañ doo asarne wu ci seen moromu jigéen, duñu nangu loolu. Doo asarne wu. Démb bi nga duggee rox su mayu la dara, ñeneen ak ñeneen ñi mayuñu la dara, mayuñu la sax nga wax, parce que ñoom dañu taxaw taxawaay boo xam ne du injustice lañu wax, mais doon duñu jël góor di ko faral ci kanamu jigéen. Donc déjà da ngay manquel sa bopp. Pour lan loolu? Ah mais non, vrai, da nga juum, billaahi da nga juum. Man bi nga defee sa vidéo bi dugal ko, maay première personne bi njëkk a apprécier, parce que dama mer. Man dama ne carrément Mia warul tere kii doomam. Àdduna ñoo faral Mia. Non mais Mia bu mu def lii, mais version yi da nga koy dégg, version yi ku génn wax da nga koy dégg, parce que ñun ay nit lañ, dañu nekk ci internet bi, dañuy déglu, ñu taxaw déglu, déglu version yi. Mais wax nga nit ñi ñëpp ànd ak yow, mais looy duggati ci ay panel di expliquer, ah, di manquel sa bopp, parce que ñi nga dina dugal seen panel, ñoom taxawaay Jésus lañ taxawee ci réew mi. Acharnement bëgguñu ko. Man lenn laa leen njëkk a nawee mooy bi ñu acharné woo ci maman Vulgaire. Donc ñoom ma roxsu laa la wax, maman moom daanul waxal sax maman. Boo waxee mu jàpp maman ni ko lii nga war a def, xas ko ba maman foogoon ni roxsu da koo bañ. Mais jour bi kii génnee wax, mais dafa génn, loolu àdduna ñoo ci kontaan, tàcc ko.
Mais ñooñu mënoo leen gis ñu taxaw di défendre jigéen, nga dem dugg seen panel pour yow ñu ànd ak yow. Loolu mënul nekk. Lan ngay expliquer? Looy expliquer lii? Moo ay mbokk de, say mbokk waxuñu la dëgg. Parce que Seydina Muhammad, man bi nga génnee def vidéo bi, xoolal, da nga boor ba def nga vidéo bi, le coup déjà parti. Def nga vidéo bi, le coup déjà parti. Am nañu ànd ak yow, am nañu àndut ak yow, mais damay toog sama ruq, wax naa li may wax. Léegi nag li ci des mooy alerte naa kilifa yi, nañ jug. Su ma dul woon gis sama doom, ma gis sama doom. Su ma dul woon defanteeg sama doom, ma jéem a defante mu, mais pas ay dugg ci panel expliquer, ah, wax lii. Mia bi ma koy takk, fekke woo leen ko. Mia ba, mais fekke wuñu biñ koy takk, mais yaa génn ci internet bi wax, moo tax nit ñi dugg ci. Donc li nga wax dëgg la. Fi ne kenn gisatu màggal gi ñu jëm, ay coow, wax guddi, wax bëccëg, wax. Man dama jaaxle. Bul def loolu, frère, bul def loolu, bul def loolu. Wax nga sa fulla, wax nga sa fayda. Jëratul dugg ci panel yi naan waaw, Mia gisee, Mia gisee, Mia gisee. Mais donc kii bëggul Mia, bëggul doom ji. Norvège bi muy wax, Mia lan bëgg. Parce que Seydina Muhammad Rasulullah, Mia la bëgg ba dof, bañul jabaram. Ñun duñu ay ngaaka. Mais yow donc Mia nga bëgg ba mënoo xool. Mais dama leen ni damay alerter sama mbokku jigéen ñi, nañu sëy te Yàlla tax. Ku mënul sëy, tasal sa sëy nga dem sa yoon. Mais góor ñi, dee leen fonk seen jabar yi, dee leen fonk seen jabar yi, dee leen jël seen jabar yi teg leen place. Mais da ngay gis koo xam ne day foowee jabaram, du xam valeur am, ba jabaram wan ko ginnaaw, nga toppaati ci daw. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Ah, nit boo yoree sa jabar, danga koy fonk. Sa jabar bu nee day dem, rayal sa tànk tubay, xam ni doyaloo ci moom. Mais sa jabar jàpp fii, nga jàpp fii, naan du ma neexal benn góor, du ma neexal benn jigéen, ah, du ma def lii, du ma def laa. Bàyyi ba sa jabar wan la wane ginnaaw, ngay topp ca watat ba di daw, ngay topp ci watat bi daw. Yow wax nga donc bi ñu analyser, yow Mia nga bëgg, da nga bëgg Mia, te Mia ku ko doon may ay milliards. Yow xanaa xamoo picc bu fireeku? Xanaa xamoo picc bu fireeku? Picc bu fireeku, non, loolu ko kooku pan tampam la ñuy wax. Loolu du yomb. Loolu mënoo wax a wax a wax a wax. Yow bu xoolal bu ku mën a wàcc ci réew mi, Mia du àndaat ak yow. Loolu moom bu yeboo sax noppalu. Loolu bu yeboo nga xam ni carrément lii mënatul nekk. Guddal jël la li sa papa daan wax, da ngay guddal jël. Jàpp leen seen jabar yi. Ku ci am sa jabar ju baax, fonk ko. Ku ci am sa jabar ju baax wala sa jabar ju rafet ak ku mu mënti doon, parce que góor lenn lay topp jigéen: da lay bëgg ngir sa caprice, wala mu bëgg la ngir sa lépp, wala mu bëgg la ngir sa am xaalis, wala mu bëgg la ngir sa taal, wala mu bëgg la te Yàlla rekk tax. Taar day jeex, alal day jeex, lépp day ruus, ngor dong moo fay des. Donc ngor googu bu fa desee, li ca des mooy ngeen toog. Mais ay Norvège, Mia Guissé, Mia Guissé Norvège boobu ba tey, Mia Guissé ci waawam normal di liggéey liggéeyam, mais bul ko yàqal, loolu baaxul. Man affaire dama ko jàngat de, mais bu ma demee ba ci biir, jalousie la de. Ñi non, déedéet, bul def loolu, ne fais pas ça, bul def loolu Norvège. Man déjà sax mënuma sa tur bi, Norvège laay wax te xaw ma noo tudd, mais bul nangoo ci loolu. En tant que gentleman, en tant que góor Yàlla, en tant que nit ku baax, ñun jigéen matuñu. Ñun bu ñu matoon du ñu muur ñuy sëy, te nu suñu weeni sëggee noonu la suñu xel yi sëggee. Ñun dañuy wax rek, xamuñu lu ñuy wax. Mais yow gentleman nga, bul ñëg ba wax n'importe quoi, bul ñëg ba wax sa jabar loolu luñ koy xeebee ëllëg. Sa doom Aminata dafa war a màgg ëllëg, te actif yi du fi deñ, actif yi du deñ. Lu waay di wax na nga ko xam.
Barki Seydina Mohamed, man as tuut ji ma jot a nettali sama sëy bi rek, noonu la ma naqaree. Ambiance yi ma doon ambiance rek, donc neexul ki ma doon sëyal, du ma ko defati. Mais gentleman bu tasee ak jabaram da koy wan ni man gentleman laa. Man sama jëkkër loolu la ma def. Daf ma ne Maam Ndiaye ba ne ko ah, mu ne ma man gentleman laa, du man du yow. Nit ki boo ko bàyyee doo toog ci internet di ko, da nga koy jëfe. Te dëgg la, nit ki boo ko bàyyee doo toog ci internet di wax ay waxam, da nga koy jëfe. Ay kilifa ñoo leen maye woon, ay kilifa ñoo leen xutbaal, ay kilifa ñoo wegoon seen sëy. Solal sa daal te dem ba kër ñoom mi yaa gisee, taaj papaam, taaj yaayam, ne leen ah, sonn naa, sama doom dama ko soxla, sama doom lii, parce que Mia dafa am 50 %, nga am 50 %. Ñoom ay kilifa lañ, dinañ teg seen doom ne ko hee, jëlal kii nga jox baayam heure bu bëggee, parce que ay kilifa lañ. Bu ko defee nga gérer sa bopp. Mais bu la dara metteeti nga toog ci internet, internet dañ lay yokk problème. Gisuma la mais nelawoo, lekkoo, naanoo. Acharnement internet moo raw balu fetal. Maam Ndiaye rek ko àttan. Da ngay syncope, da ngay syncope, parce que imaginel bu fekkee dañ lay tafal, ñu wax la n'importe, mais dañ lay xas, di la wax n'importe quoi yoo xam ne yow doo ko mën a digérer. Bu dee koo xam ne yow miin bañ gàcce nga, da ngay syncope. Bu dee da ngaa miin gàcce comme sama saag, dañu miin gàcce. Man damaa miin gàcce, boo goneeg banlieue la, jaar naa marché Dieng, jaar naa asalem, jaar naa fu nekk di ambulant. Léeg-léeg nga dem ubbi buntu kër jàmbur, ubbi ko nii, ubbi ko, borom ne la eh, sama buntu bi ngay ubbi, tëjal, jënduñu. Nga boole boobu gàcce, bu yàggee da ngay ruy gàcce naan. Ñun am man aw ma vergogne. Man jour bi ma gën a mënee xas, jour boobu laa gën a mën a toog ci internet bi wan ni la carrément doo dëmm, doo bandi, doo caga, doo wuyu. Maay caga, maay bandi, maay wuyu, dérangé wu ma. Mais am na ñoo xam ne loolu xajul Mia. Donc boo ko gisee xam ne lii xajul ci moom. Nga juum, nga juum frère, da nga juum ba pare. Su ma amee lu may waxaat, yéen ñiy taal panel yi, dimbali leen ñu ngir. Mais ay Norvège, Mia Guissé, Mia Guissé Norvège boobu ba tey, Mia Guissé ci voie am normal di liggéey liggéeyam, mais bul ko yàqal, loolu baaxul. Man affaire dama ko jàngat de, mais bu ma demee ba ci biir, jalousie la de, jalousie la, billaahi jalousie la, jalousie la. Man bi nga génnee jooy, bi nga génnee ba ne sama doom xaw ma ma dund xamu noo, mais dama jooy parce que ñun Sénégal noonu la ñu mel, ñun bëgguñu injustice. Ci saa si rek sénégalais yi dañoo daw ci sa boor. Mais lan ngay génnaat di expliquer? Lan Norvège da nga juum. Donc yow vidéo bi nga koy def tàgguwoo say mbokk, mais def nga ko, mais am nañu ci àndama ba ci man dama mer. Ma ne Mia non non, Mia bu mu def lii, non mais Mia bu mu def lii, na bàyyi ki gis doomam. Mais lan ngay génnaat di expliquer? Lan lan? Man dama mujj def, dama am dépression. Yow 72 heures TikTok rek panel am na problème yoo xam ni comme man Mame Ndiaye Savon benn panel la may taalal, ñaari panel, ay dofa may defal vidéo, ay vampire yuy génn di wax waxu dof, ay waxu non-sens, ñooñu du ma leen déglu. Man donc xoolal, su ma defee nii di seetaan TikTok, su ma gisee benn xale bu góor tax ma naan Mame Ndiaye Savon, dama lay romb parce que intéressé woo ma. Man li ma def ci réew mi, yow fexeel nga def ko ci réew mi. Fexeel yow nga jël ay employé teg leen di leen fay chaque weer. Man weer deewagul te fay na, parce que dama doo nekkee say employé, màggal bu jotee wala dara, tabaski jege, danga leen di teel a fay, ñu lijjanti seeni problème, loo leen di may nga may leen ko. Man loolu laa xam. Mais da ngay gis benn dof boo xam day xëy taf Mame Ndiaye Savon, benn góor yàlla boo xam ne gentleman war a dem liggéey wuti lu mu am, taf Mame Ndiaye Savon di wax waxu dof. Man dama lay romb parce que intéressé woo ma. Mame Ndiaye boo amee problème ci TikTok bi, am na ñu koy tax, am na ñoo xam ne amuñu jotu Mame Ndiaye. Waaye Mame Ndiaye kii dof la, liggéeyam lay def. Ñun dañuy jéem a wuti lu ñu am pour am moom li mu am.
Mais duñ fi nekk di acharné wu ci moom. Mais donc yow ñëpp la taaneel pare, ñëpp ñii ànd ak yow, ñii ànduñu ak yow, ñii di xas Mia. Mia loo leen ko wax tooñ ko. Mia loo leen ko wax ci àdduna tooñ ko, parce que Mia boobu ba léegi gisoo leen ko mu génn. Ah, interview la def te journaliste yi bu ñu lay invité interview dinañ wax ba jooy loola, dinañ wax a wax a wax ba wax loola, mu wax li mu nekk ci moom, mu divertiru pare ci, mu divertiru pare ci. Boobu ba tey gisaatoo Mia génn naan Norvège ñi. Non, déedéet, bul def loolu, ne fais pas ça, bul def loolu Norvège. Man déjà sax mënuma sa tur bi, Norvège laay wax te xaw ma noo tudd, mais bul nangoo ci loolu. En tant que gentleman, en tant que góor Yàlla, en tant que nit ku baax, ñun jigéen matuñu. Ñun bu ñu matoon du ñu muur ñuy sëy, te nu suñu weeni sëggee noonu la suñu xel yi sëggee. Ñun dañuy wax rek, xamuñu lu ñuy wax, mais yow gentleman nga, bul ñëg ba wax n'importe quoi, bul ñëg ba wax sa jabar loo luñ koy xeebee ëllëg. Sa doom Aminata dafa war a màgg ëllëg, te astif yi du fi deñ, astif yi du deñ. Lu waay di wax na nga ko xam. Barki Seydina Mohamed, man as tuut di ma jot a nettali sama sëy bi rek noonu la ma naqaree. Ambiance yi ma doon ambiance rek, donc neexul ki ma doon sëyal, du ma ko defati. Mais gentleman bu tasee ak jabaram da koy wan ne man gentleman laa. Man sama jëkkër loolu la ma def, daf ma ne Maam Ndiaye ba ne ko ah, mu ne ma man gentleman laa, du man du yow. Nit ki boo ko bàyyee doo toog ci internet di ko, da nga koy jëfe, te dëgg la. Nit ki boo ko bàyyee doo toog ci internet di wax ay waxam, da nga koy jëfe. Ay kilifa ñoo leen maye woon, ay kilifa ñoo leen xutbaal, ay kilifa ñoo wegoon seen sëy. Solal sa daal te dem ba kër ñoom mi yaa gisee, taaj papaam, taaj yaayam, ne leen ah sonn naa, sama doom dama ko soxla, sama doom lii, parce que Mia dafa am 50%, nga am 50%. Ñoom ay kilifa lañ, dinañ teg seen doom ne ko hee jëlal kii nga jox baayam heure bu bëggee, parce que ay kilifa lañ. Bu ko defee nga gérer sa bopp. Mais bu la dara metteeti nga toog ci internet, internet dañ lay yokk problème. Gisuma la mais nelawoo, lekkoo, naanoo. Acharnement internet moo raw balu fetal. Maam Ndiaye rek ko àttan. Da ngay syncope, da ngay syncope, parce que imaginel bu fekkee dañ lay tafal ñu wax la n'importe, mais dañ lay xas di la wax n'importe quoi yoo xam ne yow doo ko mën a digérer. Bu dee koo xam ne yow miin bañ gàcce nga, da ngay syncope. Bu dee da ngaa miin gàcce comme sama saag, dañu miin gàcce. Man damaa miin gàcce, boo goneeg banlieue la, jaar naa marché Dieng, jaar naa asalem, jaar naa fu nekk di ambulant. Léeg-léeg nga dem ubbi buntu kër jàmbur, ubbi ko nii, ubbi ko, borom ne la eh sama buntu bi ngay ubbi tëjal, jënduñu. Nga boole boobu gàcce, bu yàggee da ngay ruy gàcce naan. Ñun am man aw ma vergogne. Man jour bi ma gën a mënee xas, jour boobu laa gën a mën a toog ci internet bi wan ni la carrément doo dëmm, doo bandi, doo caga, doo wuyu. Maay caga, maay bandi, maay wuyu, déranger wu ma. Mais am na ñoo xam ne loolu xajut Mia. Donc boo ko gisee xam ne lii xajut ci moom. Nga juum, nga juum frère, da nga juum ba pare. Su ma amee lu may waxaat, yéen ñiy taal panel yi, dimbali leen ñu ngir Yàlla moo indi. Gis nga booy dof dof lu di doxo doxo dox ba dee ci marché, yaa tàgge sa bopp marché. Danga naan telmet rek, super yi wàcc, car rapide yi wàcc, taxi yi wàcc, kalandoo yi wàcc, bis yi wàcc, jaaykat yi bàyyi seen magasin, doxkat yi taxaw, ñëpp jàkkaarloo yow. Yaa dee ci marché. Café gi dafa murite. Non, café gi amatul. Barke Serigne Fall. Frère, da nga juum, ne fais pas ça. Bu la dara jaralati li ci àdduna. Wally Seck kan moo la ne mi Soxna Aïdara du ko def lu ko metti? Sëy de Kenn mënul wax ni carrément sama sëy musta yëngatu. Yéen ñi may seetaan, sëy moo yàgg. Sëy du benn at, du ñaari at, du ñeenti at, à vie la. Loolu sa jëkkër dalay def loola naqari, soit yow nga def ko lu ko naqari. Ñun jigéen dañoo mën a tontu, ñun amuñu doole, da nga ñuy dóor bañ tëdd, waaye bu la tontoo nga cinq ko. Ñëpp am naqar ci seen sëy yi, ñëpp. Mais da nga ci am doom, mënoo génn di wax n'importe quoi. Te Mia kenn mësu ko dégg mu taxaw naan sama papa yi doom yónneewu ma, ah moom lii. Non non, ay waay, bu leen ko def lii, ne fais pas ça. Mia nit ku baax la, dama ko yërëm, nit ku baax la. Mia boo ko gisee ay bëñam ngay njëkk a gis, day ree, day kaf, am joie de vivre. Ba pare ay mbokkam soutenir ko. Ba ci barki démb bi ko Maam Matar yóbboo police cyber, ay mbokkam ñëpp dañoo taxaw, ñëpp a taxaw ne lii duñ ko nangu, Mia sunu doom la, du def lii ak lii. Mais bu leen ko perturber, parce que ay noonu Mia dañuy jóg, ñi bëgg Mia dañuy jóg, ñu nekkul woon fan si Mia dañuy jóg pour toog, pour tuutal ko, parce que artiste la. Bu leen ko def lii. Am na ñoo xam ne démb maa ngi leen gis ñu koy yàq keteme. Oh, li baaxul. Ñun ban Sénégal lañ ne? Mais du kenn lu dul Norvège. Norvège dëbb nga réew mi, yow yaa sonle, yaa lëjle. Non, man ma jaaxle démb. Man démb bi ma waxee pare, pare naa ci wax ji, close. Man ku defoon ni man démb waxtu amaat, taal nga sa panel wax nga close, taal nga sa panel wax nga close. Mais nooy close fii? Da ngay tabax ba close, ñu ñëw daj. Ma jaaxle man. Sénégal problème sur problème. Li waykat boobu ne woon, dangay am sa problème, ñu régler problème ba dootoo amati problème. Maa ñaa jóob no problème. Waaye fii Sénégal problème mu kase. Heure boo xëyee fi ne màggal gi ba pare. Démb yéen a ngi may tage ay waxu dof, man loolu tontuwuma ko. Billaahi wallaahi wal kitaabi, aw ma temps yow, déedéet, aw ma temps. Nit ku wéet la rek toog di wax ay waxam, lu ma ci mën. Non non, aw ma temps boobu. Waaye Franc Ndaw la ak yonent bi. Franc Ndaw lu ne def na ko, Franc Ndaw lu ne def na ko. Mujj gi Yàlla daa xaaj géej gi, dugal Franc Ndaw, tëj ko. Billaahi wallaahi wal kitaab, loolu du combat. Loolu j'ai pas de temps pour tontu ci, j'ai pas de temps là. Jamono ji ñu toll màggal la, màggal dañu jub màggal. Ngir Yàlla bu leen ñu indil ay coow, bu leen ñu indil ay jafe-jafe àdduna. Démb tamit gis naa benn sëriñ bu génn ne jaaykatu saab bi day accident. Waroon ngeen taxaw taxawaay Yàlla de. Man dama jaaxle. Bu ñu waree dee ci màggal gi pare nañ. Da ngeen a neex, yéen, yéen a neex. Am na wax yoo xam ne na fépp. Non, Sénégal man ba pare ñu jël ko di ma ko envoyé, di ma ko tagee. Loolu ma koy tagee. Waaw, man rek maay jamb saabu, man rek maay jamb diw. Kon nangu ngeen ni man maay kàppoo bi. Non, déjà loolu moom il faut ñu waxaale ko. Bu ñu nee jaaykatu saabu, ngeen bind Maam Ndiaye Savon. Bu ñu nee jaaykatu diw, ngeen tage ma. Kon d'accord leen ni maa mën ci réew mi. Ah, mais donc man rek jaay ma diw, man rek jaay ma saabu. Jaaykatu diw yeeg saabu yi ñuy voyage dina bari. Mais bu ñu nee Maam Ndiaye saabu, bu ñu nee am na jaaykatu saabu bu war a accident rek, ngeen tage ma ko, envoyé ma ko, ñëpp di ma ko envoyé. Donc chéri, Yàlla ragalul kenn ba di la xaar ci tali bi. Yàlla sunu borom amul ku muy ragal ba di la xaar ci tali bi. Soo waree accidenté, tëddal sa biir néeg, car camion la fay fekk, saaraan dugg ci biir néeg bi, moxoñe la. Yàlla ruu moom moo ko moom. Su ko soxlaa nii ci direct bi da koy xëcc nga dee. Bàyyi leen loolu. Man dama bëgg sëriñ yoo xam ne bu ñu génnee di wax, ah, comme am na benn sëriñ bu ne ah, accident yi dina bari ci màggal gi de, mais sarax bi Def leen lii, def leen lii, def leen lii. Kooku moom, moi je estime beaucoup pas boobu noonu soloon koppati bi te naan na ngeen yóbbu niim yi ak buy. Kooku je l'aime bien, parce que xam nga lu tax moom day génn ne ah, accident dina am de, waaye nañu saraxe, nañu def lii, nañu def lii. Waaw, loolu je suis d'accord. Mais brisement am na benn jaaykatu saabu, Yàlla ba muy bind Alxuraan da cay def saabu. Alxuraan daa am saar boo xam ne saabu la. Yéen neex ngeen de. Ñu ngi noddu, may ma ma daaneel nodd bi ba pare. May leen bañ nodd bi daaneel. Mu ko bëgg a xam.